Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi. Don Diego, gis ngeen kàddu yi mu yëkkati teg ko ci Wally Seck. Nee na Wally Ballago Seck day ngisal, ah, du def te Yàlla tax. Bu lay may day bëgg nga koy taggal ay maamam mu dog lay may. Yaay naa féq yow mi nga xamante si dangaa judd amoo loo tabaskee, loo dundalee say njaboot. Wally Seck di la jox ay xaru tabaski, di la may xaalis bu bëri, di la way. Yow yaay naa féq, jëndal la oto, amoo loo koy mën a faye, bëgg a dem TFM ca Youssou Ndour tax na ngay xas Wally Ballago Seck. Bëgg a dem TFM ca Youssou Ndour, mais mën ngaa dem mu rafet, mais pas nga xas Wally Ballago Seck, parce que Wally lu mu liggéey ci réew mi ñëpp ko xam. Wally lu mu liggéey ci àdduna bii ñëpp ko xam. Déggoo ma la, Wally boo demee këram dañ koy rang, muy dimbali ay nit, xoolal, engagé ay nit di leen fay par weer, ba pare di dundal seen famille, te waxul kenn dara. Li muy def ci suuf te du ko wax dafa bëri. Wally Ballago Seck mënoo koo yàq parce que Sénégal gi yëpp xam na lan mooy jikkoom ak nan la mel. Yow yaa naa féq Don Diego, yow yaa naa féq Don Diego. Fii nga ne ma damay dem soirée Wally Ballago Seck, yoruma paas, su ma yeggee dama la fay teewal Louga, ma yónnee la 100 000 francs. 100 000 francs demoo de, nga lekk xaalis ba. Wally war a jóge Louga dem Gàmbi, nga woowaat ma foog ne caga danañ ko tax ñaari yoon. Ma ne la déedéet, mënatuma laa jox, yoratuma. Yéen Wally tax ma jàpp leen. Déggoo li ma la wax, ku jàpp Wally ma jàpp la, ku ko bàyyi ma bàyyi la. Amalu leen ma njariñ. Au contraire, ñi nga gis may waxal ñëpp pour Wally Seck moo tax may wax ak ñoom, parce que Wally moo tax ma jàpp leen. Ku bëgg Wally ma bëgg la, mais ku tagg Wally tey xas ko, mën ngaa supprimer sama numéro. Don Diego, su ma doon def lu bon damay teg ay preuve yu leer naññi, am preuve, teg ay audio, teg ay message, nga xam ne Adama moo la gën a bandi. Mais am na lu may seet, yow amoo rusukaay. Yow Don Diego yaa bon, yaa ma bett, yaa bett Faramareen yëpp. Yaa war a taxaw naan Wally Ballago Seck day ngistal, dañ koy taggal ay maamam mu dog lay may xaalis. Yow yaa ñeme Yàlla, yaa mën a fen ci mag, yaa mën a fen. Moo taxit di nga yeex a avancé de. Xam nga dàq nan la 2S, nga yónnee ma audio naan ma wax ci génnal def ci sortie Elas Ndiaye nangam, fexe koo saaga, saagaal waa 2S nangam nangam. La ma la tontu dégg nga ko, jërul may teg audio yi. Ma ne la waxuma ci Elas Ndiaye, waxuma ci Elas day, ci yow mii laay wax. Yaay naa féq, yaay jaam. Mais Wally Ballago Seck, ku ko bëgg na ma bëgg, ku ko bañ pare naa ci yow. Bu la neexee nga supprimer sama numéro, man pare naa ci yow. Déggoo li ma la wax, Wally moo tax ma jàpp leen, man amalu leen ma intérêt. Wala yow déggoo, yow ak say moroom yi nga xam ne dañuy ànd ak Wally yépp wala ñuy dem soirée Wally, amalul ma benn intérêt. Wally moo tax ma bëgg leen, jàpp leen. Ku ci xas Wally Ballago Seck mën nga maa bàyyi. Yow doomu xaraam dëgg nga, doo nit ku baax. Duma la saaga de, ah tey duma la saaga, duma la saaga déedéet, mais dama lay xas. Doo nit ku baax, point.